Ñu yëkkati coow lu bari li ci Covid bi. Te dara te mu ngi suñ kanam.
D'accord.
Duñ ci jàpp kenn. Kuñ ci jàpp rek dañaa jaay doole.
D'accord, mais ci manquement yi, ci manquement yi nga xamante ni moo am ci rapport bi aussi tamit, xam nga banque partenaires financiers dañ ci dugaloon seen loxo. Boo xoolee banque West Africa, am na benn moment joxoon na Sénégal toll
600 et quelques milliards yi bor la.
Waaye am na benn banque West Africa joxoon na 26 milliards.
Bor bu ñu leb bu ñuy fay.
Bi ñu demee ci li nga xamante ni moom mooy compte ministère des finances, li ñu fa déclaré mooy 22 milliards. Mi ngi ci rapport bi, li may wax nii mi ngi ci rapport bi.
Ban rapport?
Rapport Covid 19 bi, Cour des comptes. West Africa dafa joxe. Am na beneen banque, damay temps bi laa doon mën pour génne rapport bi détaillé ko, mais bëri na ay partenaires financiers yi nga xamante ni la ñuy joxe ci ay milliards, la ñu déclaré ministère des finances, maanaam dafa ministère de la santé déclaré, dafa am ay différence de 4 à 5 milliards.
Non, mais
Bëri na ay exemples yu mu si mën a joxe pour bañ a gagner du temps.
Mais
Pour vous dire tout simplement, pour vous dire tout simplement, loolu mine de rien war na leer.
Mais déggoo maye la, lépp luñ ci def, c'est-à-dire gestion wu état. Ñoom ñii fi nekk, buñ defee 5 ans déjà, un an yi rek, un an yi kese rek, buñ leen audité woon, buñ defoon audit ci seen un an yi, génn ci ay manquement yu bare bare.
Buñ ko génnee ñami responsable, ñu yóbbu leen.
Mënta ñàkk. Mënta ñàkk. Non.
Ñu yóbbu leen, ñu justifié ko. Comme ni Wade Wade, xaaral foofu.
Non,
Xam nga tey Macky Sall ci reñam amul benn DG.
Yaa ngi may bëgg a Jël sama
Non, li ngay wax man waxuma ko, Yàlla xam dama laa bàyyi, damay dem bay gëmmentu sax. Mais xam nga luy wax ji mooy nga gérer 12 ans. Yow dafa mel ni yow yaa gën a baax sa ñi nga àndal, kenn bonu ci. Amoo kenn kuñ ci yóbbu ci yoon. Bu gaa yi rataxle sax ba nga xam ne franc grand lañ ko jàpp, comme bu gaa zali sax woy man yàqu naa ba mu wax ko sax, nga jéem ko wutal kayitu docteur, génne ko ci mu dem yoonam. Wade tëj nañ fi ki yoroon ASER. Rapport ko épinglé, ñu tëj ko. Tëj nañ fi waa ji bay la wan nu mu tuddati, rapport ko épinglé. Dafa faatu muy kii ndem si Yàlla Salif Ba, ministre de l'habitat, de même que Idrissa Seck. Mais Macky Sall kan? Lii rek mooy seen problème fii nii ci jub jubal jubanti kii Bis bu ko fi nit defee te jàppuñ ko, nga toog ak man mu wax la fii, ma ne la na dem ci kaso bi.
Non.
Te sax nag wax dëgg Yàlla am ñun duñu mala.
Jub jubal, jub jubal jubanti gi moom, wax dëgg fa Yàlla, ci seen un an ça, très sincèrement, liñ ci mën a wax lu dëgg Bari na.
Waaw, wax ko rek. Wax ko.
Xam nga
Amul benn problème.
Mais
Ma xamal la rek, ma xamal la rek que ne ça procureur yi taw keroog jàkkaarloog askan bi ne ci jub jubal jubanti lañ Très sincèrement, très sincèrement.
Vraiment. Waaye da ngaa fekk muy naa.
Très sincèrement, mon cher Ibrahima amoon na lu bari lu mu war a def. Ibrahima waroon nañoo leeral affaire ONAS bii nga xamante ni un directeur général moo ne sama ministre damaa def ay marché ba jàll ba pare ba fay exécuter marché rek moo ci des, mu envoyé ma correspondance ne ma naa arrêté marché bi, naa ko joxal ñaari société yii muy ay société française.
D'accord.
Maanaam mooy lan loolu? Loolu mooy marché de gré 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 à gré. Moom la ko ministre bi defloo muy Cheikh Tidiane Dièye. Loolu noonu ñun ba léegi amuñu ci lenn ñu lu leer lu mu waroon a mën a lijjanti la.
Xam nga bu ñu
Mais ma wax la benn
Moom ci waxi boppam ne oto bi defoon nañ ci turam wala nangam nangam, man kooku.
Problème mu ASER baa ngi nii.
ñoom ñaar Mën naa nekk de, mën naa nekk de.
Problème ASER.
Waaye damay jàpp ne nekk ci ba keroog may gis.
Ñu ngi doon xaar uyu ma Uyu ma saa problème ASER.
ASER Thierno Alassane Sall mi ko doon wax.
Bëggoon nañ Bëggoon nañ bëggoon nañ
Ma ne Alassane Sall mi ko doon wax. Saa Michel dene na ko wax na ko ñu leeral ko. Problème mu ASER bi ci sous Macky Sall la.
Jàmbaar.
Xam nga tey problème bi mooy.
Jàmbaar.
Xoolal.
Gis nga ASER.
Yooyu Sëñ bi.
Gis nga ASER. Gis nga histoire ASER.
Da ngeen ciy bëgg a
Mu ngi suñ kanam. Non, mu ngi suñ kanam.
Waaw, Amul benn Kon jeex na.
te dina leer. Man xam naa ne dina leer. Te bu leeree di nga bu leeree di nga ci am kersa.
Léegi nañ xaar kon comme
Donc loolu ñun lañ doon xaar.
du ma ci am benn kersa.
Loolu lañ doon xaar ñun.
Ne sans Michel.
Ñun loolu lañ doon xaar.
Interprétation mu def.
Ma bokk.
Mais ñun loolu lañ doon xaar.
Ma ne Père Jaraaf.
Waaw. Bés buñ
Problème mu ASER.
Bés buñ wanee
maa ngi lay wax fii ne man. Bis bu du na nga ne dafa nekk suñ kanam. Ci li ma ci xam man du ma ko wax, mais dama ne bu ñu demoon ba ci kanam laa la wax, mu leer ne sans Michel dóor suñu xaalis, mu dem ci mbaam mi.
Fii ngay taxaw daal di koy dénoncer. D'accord naa, loolu gëm naa ko ci yow. Mais dama ne de la même manière li nga xam ne ñu ngi ko doon xaar ci procureur yooyu noonu, ci affaire xaalisu askan bi la ñuy wax.
D'accord.
Les rapports xam nga li ngay wax, li ngay wax, procureur dafa amul rapport génne ba pare.
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Dañoo dañoo bëgg mu taxaw ci.
mu jël rapport bi Léegi
dañoo bëgg mu diligenté ko mu gaaw.
Waaw, loolu lii xam nga tey Ma ne Non, yow li nga bëgg tey Xam nga yow li nga bëgg soit yow xam nga li nga bëggoon Xam nga lan moo taxoon procureur man cee dem taxaw tey ma benn mën na ci autosaisine.
Dañoo bëgg mu diligenté ko mu gaaw. Noonu lañ bëggee. 1000 milliards yi nga xamante ne nii. bi yëpp ñu ngi déglu. Ñun ñëpp ñu ngi déglu di xaar. Moom daf may dagg rek.
Mais amul opportunité bi, mais nag kii yi dem rek.
Jël plainte moom waa ji, comme dafa ne sénégalais la wala nangam, muy Cheikh Dieng, na dem plainte ne kii dama koo plainte comme nangam nangam, nga xool ba am procureur dana ko def wala déet, wala rapport yi nga xam ne mi ngi fi am, su amee lu ci am, rapport dana ko génne, parce que rapport boo xasee.
D'accord.
Dama ne ça ça
Mais
Avant
mais nag ça, waaw, mais dama ne, mais non, dama koy répondre rek foofu. Ça, le procureur bi nga xam ne daf ne ñëw di incarner ne moom ci jub jubal jubbanti bi la nekk, dañ koy fàttali ne ko Ñun askanu Sénégal, coow li dafa bari trop ci affaire Cheikh Dieng bi ne na ma procureur woo.
Du tey la ko incarné. Déedéet, coow li bariwut.
Waaw, mais bul ma dagg, mais ma àggali.
yéen ñi
Dama ne, dama ne, dama ne, dama ne.
Xam nga yéen ñi mbir mi karaay.
Dama ne mbër.
Ak liggéey bi ñuy liggéey. Yéen a gis crise bi seen digg bopp bi la ne.
Tey nag moom, tey mu ngi indi yëfu saal dëgg moom, tey moom mu ngi débat ça, c'est-à-dire le premier ministre moo ne dafa am, le premier ministre moo ne dafa am ci dignitaires yi fi génn, ñi ngeen di jiiñ sàcc, daf ci am ñoo xam ne seen compte rek mën nañ cee fekk nañ ci lu ëpp 1000 milliards.
Dafa ne am na compte.
Compte boo xam ne dañ fa fekk nañ fa plus de 1000 milliards. Compte boo xam ne léegi nag kooku noonu nga xam ne nii 1000 milliards, xam na ci ban compte la nekk. Dañoo bëgg le procureur mu taxaw diligenter ñu loolu. Munu nañu di uy ma nañu diligenter loolu mu gaaw. Dañoo bëgg Cheikh Dieng bi nga xamante nii daf ne na ma procureur woo, nañ ma woo ma indi leeral, parce que document yaa ngi nii ma yore, ministre bi moo ma joxe loo.
Mais ça
Ousmane Sonko ci OFNAC wala ca lee bi mu ko yóbboo assemblée, lijjanti wuñ ko nu mu def, dafa dem porter plainte boo xam ne plainte bi mu porté mooy bu ñu ko ubbee xam ne waxul dëgg, moom day dem kaso. Cheikh Dieng mi ngay wax nañ na def loolu.
Réew mi Ousmane Sonko musul déposé kii boobu. Ousmane Sonko au nom de Pastef, au nom de Pastef la déposé woon sa plainte.
Ki nga xamante ni mooy directeur général l'agence nationale, ki nga xamante ni moom mooy njiitu ASER, Jean Michel Sène, ni mu bëggee invité débat public Thierno Alassane Sall, noo ko gisee?
Parce que moom ministère de l'énergie la woon. Parce que mini déedéet, déedéet, non, parce que non, yow yaa fi
Mais Jean Michel, mine de rien, mi ngi liggéey, donc du coup
Waaye Thierno Alassane, mais loolu du question.
Mais da nga nawlawul Thierno Alassane Sall wala da nga ko kiiwul?
Thierno Alassane Sall laa bëgg a ormal, jox ko wet ba tax du ma wax ci ay affaire Jean Michel Sène bu koy attaqué naan ko nañ def débat, parce que c'est parce que c'est-à-dire y a pas photo.
Mais
Y a pas photo. Thierno Alassane Sall.
Moo wax ci Jean répliqué.
ki nga xamante ne nii moo ko Dama ne Thierno Alassane Sall, ki ko invité débat, na ko ñeme te organiser ko, muy le premier ministre Ousmane Sonko.
Ah, mais la ñu fa moom moo
Ma ne Ousmane Sonko moo ne dafa bëgg un débat ak Thierno Alassane. Kooku la Thierno Alassane war a mën a jàkkaar lool, xam nga. Te kooku buñ koy xool sax ci le fait que mu doon premier ministre kese la moo tax ñu koy jox dayo boobu noonu. Mais Thierno Alassane du wàcce boppam, du suufeel boppam naan day toog ay Jean Michel. Arrêté leen, loolu du débat, loolu du thématique. Man bu ma ci posé question, du ma ci tontu.
Mais wax nga ci sa xalaat.
Waaw, tontu la mooy li gars yi def, boycotté ba pare toog seen salle.
Damay boycotté kay.
Moo ne boycotté.
Question boobu moom dama koy boycotté.
Boycotté.
Jean Michel Sène dinaa ko tëkkale ak ay
Dama koy boycotté, mais li ma bëggoon am
Thierno Alassane sax dinaa ko tëkkale ak
wax ba ne saay waaw, doo nga ñooy bàyyi ma wax comme doo ci wax.
Fii bu doon entretien kay.
Yow bu yàggee Yow bu yàggee dëgg dëgg.
réussir naa sama entretien. wax nga Loolu laa soxla woon.
Dëgg dëgg, yow nga wax ci ba ne saay boycottu Thierno, boycottu Thierno Alassane Sall.
Booy boobu contre feu rek lay def.
Boycott ba pare.
Contre feu rek lay def.
Boycott ba pare toog ci
Booy bi contre feu rek lay def, saupoudrage ci la nekk. Dafay bëgg a défendre Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy ndey mbilli gi, moo war a jàkkaarloog Thierno Alassane daw. Loolu la ñuy jéem a nëbb nëbbal.
D'accord.
Bu ñu sonal.
D'accord, ça.
Xam naa Ousmane moom ku ko woo ci débat, woo nga naar ci goxum soow, xam nga.
Non, Ousmane mënu débat
Man dama jàpp ne débat politique bi, faaw nit ñi di waxtaan. Gis nga, man dama contre comme li ma gis ci yenn télé yi. Soo amee benn waa Pastef ñee daw wala nang, moo tax damay saluer courage am. Parce que loolu mooy Sénégal, nit ñi dañoo war a toog di waxtaan. Te li nga mën a def pour toog di waxtaan mooy débat contradictoire. Man maa ngi nii, am na koo xam ne suba mi ngi ma invité débat, bu doon man kese la du ma dem. Te damay dem parce que dama fay fekk sama naataango opposition. Man def naa benn débat boo xam ne samedi passé, daanaka daf ma xaw a soof parce que ñëppay bokk lu ñuy wax. Man loolu neexuma parce que nit ñi faaw ñuy daje. Ñu nga xam ni contradiction bi mooy tax askan wi di xam kii challenge la, kii nangam nangam. Man pour man, Ousmane Sonko bu toog ak Thierno Alassane Sall, man nga ne premier ministre la, mën na koo bañ a def, alors que moom 54, il pèse 54 virgule nangam pour cent, que le matalul sax 1 %, mënoon nga ko wax. Mais ak lu mën a am mooy da ngeen di waxtaan, dafa wóolu boppam ne daf lay challenger. Yow nga war ne ko bu dee débat ak débat, ragalu ma ko taxaw wax. Mais tamit noonu nga mën a nangulee, noonu nga mën a nangulee sans Michel, nga nangul ko ne.
Dafa nekkoon ministre, dafa nekk ci secteur de l'énergie. Taas nekkoon ci ministère de l'énergie, wax loo xam ne bu ko waxee, Sénégalais yu bëri mën nañoo jàpp ne li mu wax xam na ko wala nangam ak nangam. Kon kan moo gën a habilité tey? Ousmane Sonko mi ngi noonu, buy dem assemblée war a jàkkaarloog député yi, ñan ñooy nekk ci ginnaawam?
Ay techniciens.
Ay ministre ñoo fay nekk. Yenn saa yi ñu posé ko question boo xam ne mu ne ministre Balla Moussa Fofana ñëwal répondre.
ñoo koy répondre.
Mais noonu la Thierno kii nu mu tudd Jean Michel mën a répondre ku mu mën a nekk. Gis nga fii débat, dama jàpp ne nit ñi dañu war a yegg ci fu ñuy nawlonte. Jean Michel, diplôme yi mu am ak fi mu jaar ci wàllu énergie, wax dëgg Yàlla am Thierno Alassane Sall toll ko fii, xañ na côté aéroportuaire wala nangam ak nangam nga koy mën a waxal, mais ci secteur bii mu nekkee. Non, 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 Yàlla xam na li may Non.
Expérience. Affaire diplôme de.
Waaw, ah la waaw, mais comme nangu nga diplôme ma non, dama ne fi mu jaar ci, non, bu dee expérience it am na ko, wax dëgg Yàlla. Xam nga tey ñun, xam nga ñun lu ñuy jàppe tey, ñun dañoo jàpp ne mag màgget du def fii dara. Fii ay mag, gis nga fii Sénégal fii la ko dalee ci suñu sëriñ si nga xam ne barki démb la yàggu, nga xam ne ay 1800 nangam. Man su ma koy wax nag mooy Sénégal li ma xam ci réew mi ñu nekk, ça date de plus de 1000 ans fa laay tàmbalee ak yu demee noonu. Looloo tax may wax li may wax, maanaam ñooñu ci boppam borom 40 at doo ko ci gis. Li ñu taxawal yëpp ay borom 30 at, 35 at, 25 at. Lat Joor a ngi nii, 44 ans la faatu. À l'âge de 16 ans fekk na mu am responsabilité. Kon ñun bu ñu nekkee fii di wax di jàppee Jean Michel gone gu tuuti, maanaam fi réew mi toll la, pour man dellu ginnaaw bu réew mi dellu ginnaaw moo tax ñu mën a jël ku mel ni Jean Michel di ko jàppee gone ci wàllu expérience li mu def, ci wàllu xarañte gi mu def, ñu jox ko lu mu man. Kon bu ci cee bu waree wax ak Thierno Alassane Sall, mën naa wax ak moom. Ban jafe-jafe moo ci am? Ñi ñoom ñoo nekk def bu ko wóoroon ne bu wóoroon Thierno Alassane Sall ne ñii ciy tappale lañ nekk, bu jàkkaarloo gone gi da koy lamine, da koy woo ba mu ñëw, mu defal ko bagage, continue, du ko yàqal dara.
Du ko yàqal dara.
Du ko yàqal. Mais bu la wóoree ne kii si frog si pic, lu tax bi ñu waree kii ak Ousmane Sonko, ku ñëw wax say wax ba pare, bu la delloo comme li mu la delloo, nga talañ talañ dem defi sa conférence de presse wala wër di tourner ak yi demee noonu. Kon débat bi dafa war a imposer. Maa ngi nii, maa sëñ Jaraaf bëlëb, ñu ngi jàkkaarloo saa yu ñuy débat day neex. Est-ce que da nga fay dégg wax ju ñu warta wax wala nangam nang? Lu ma teg mu taxaw pour dajji ko, lu mu teg ma taxaw pour dajji ko, après nit ñey xool, apprécier.
Ñooy apprécier.
Loolu mooy réew mi.
Mais contre rapport bi.
Mais liñ ciy ñàkk.
Contre rapport bi.
Non mais.
Pas mal.
Non mais ma Waaw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
exposé. Li ma bëgg a laaj mooy ban utilité Sénégalais di am ci contre.
Waaw, mais ma ñëw.